Daal saa yi léegi jaaxal na ma lool lool, Yàlla xam na ko, billaahi man damaa yéemu ci àdduna.
Kon daal yow, pour yow, peine de mort bi, ku rey dañ la war a rey.
Dañ la mais ah mais.
Waaye saay amul loolu.
Comme excusez-nous, oui, ma dañoo nekk en interview.
Réew mi dafa toll foo xam ne ku rey dañoo war a rey sa ndey.
Non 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 non, boy boy.
Si da ku rey dañoo war a rey sa ndey mu jeex.
Calme-toi.
Non, munoo rey doomu jàmbur.
Sa xoola baal ñu.
Saay munoo rey doomu jàmbur ba pare nga dem tëddi prison, sa ndey di la seet si, sa baay di la seet si, sa jabar di la seet si, 2 ans nga génnaat ci biti di tiitaroo crime. Loolu moo war a jeex ci réew mi.
C'est vrai, c'est vrai.
C'est vrai,
D'accord, ku rey dañoo war a rey ndeyam.
Non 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 non.
Non si mooy yoon.
Non, mooy grave.
Non, dëgg bi loolu la. Non.
Pape Demba, sa gars yi.
Non, gars yi saa yi loolu la.
Baissel forme rek.
Saa yi loolu la.
Saa maa ngi jégalu de.
Ayca ami fidèle internet, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen gërëm ci ànd bi ngeen ànd ak ñun fii ci Wassare Célébrité. Ku ne xam ne ni bu actualité amee dañu ciy ñëw ak yéen ak sunu ay invité. Tey nag ñu daal di dalal koo xam ne mi ngi bokk ci aar bi di Pape Bongo, borom Koura Fanta Mbaye. Ñu war a waxtaan ci actualité bi nga xam ne jamono bi moo xew ci réew mi, di ñaanal way dawlu bi nga xam ni daal di nay dem, wala sax way dawlu yi di Aziz Dabala ak ki nga xam ni moom moo di Waly. Xanaa rek ñu daal di ñëwaat ci actualité boobule ak suñu invité di Pape Bongo. Pape, maa ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyoo ak suñu internet.
Maa lay siyaar di jëmoo di siyaar internet yi, di bëggee ñëpp, di baalu ñëpp àq, di ndokkeel ñi nga xamante ne nii ñoo jógeendoo màggal Tuuba, doon ànd ak sëñ Bamba di ko santale Yàlla suñu borom. Waaw, di wax ni neex na lool, Yàlla na ñëpp fekke déwén barki Cheikhul Khadim. Waaw, kontaan naa lool, sama xol sedd na ci màggalu sëñ Tuuba gii. Di ñaan Yàlla, Yàlla may nu ñu fekk ko ay ati ati at.
Amiin.
Yàlla bu kenn manqué.
Amiin.
Barki Cheikhul Khadim.
Amiin, Yàlla na bu kenn manqué. Pape, balaa ñoo ñëw ci actualité bi rek, kan mooy Pape Bongo?
Waaye Pape Bongo daal fenn Baye Fall bu dof la nii rek, comme ni nga ko gisee nii. Waaw, nekk ci aar bi, xam nga, di ci jéem a bay waaram comme ay baayam ak ay grand frère am. Waaw, Pape Bongo gi noonu.
Pape Bongo ak noonu, dañuy ñëw directement ci actualité. Defe naa ni sax yow ci màggal gi la la fekk. Nga daal di dégg ni Aziz Dabala ak ki nga xam ni moom moo di Waly, di ki nga xam ni moom moo ko yoroon ci këram, daal di nañ leen di fekk ci seen appartement foofu la ca Technopole, daal di leen di rey.
Ndeysaan.
Ba nga déggee actualité bi, comment ça vous a fait en tant que bongoman nekk ci aar bi?
Waaye jaaxle rek kay. Jaaxle rek ak dëkk bu rëb. Wax dëgg fa Yàlla, dëkk bu ñàkk sécurité. Parce que tamit ñàkk sécurité ci la bokk. Parce que nit ñi, xaw ma daal nu ma ko mën a waxee, mais jaaxle man moo ma jàpp quoi. Parce que fekk nit ci appartement am nga ñëw rey ko comme bonjour, moo kam fa nekkaloon, loolu dafa doy waar. Kon ci ban Sénégal lañ nekk? Kon maanaam kenn amatul kaaraange ci sa biir kër. Parce que bonjour mën nañ laa fekk yow sa télé bii ñëw rey la, mën nañ maa fekk sama kër ñëw tijji ma rey ma. Parce que mu wóoratul daal. Man daal Sénégal xamatuma ban Sénégal lañ nekk. Sénégal bi dafa changé couleur carrément, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, jaaxal na ma lool ba ma ko yëgee loolu. Touba la ma fekk, man dama teel a dem Touba. Parce que man noonu laay màggalee, ñu ma xam xam nañ ni damay teel a màggali. Su ma safaree ba ca suba ga wala ginnaaw suba ga damay màggali ji. Le 10 laa safar safar gu mag, chaque année ma koy def, di ndokkal waa are sëñ Mansour bu baax. Waaw, sama waa koñ di leen siyaare bu baax. Heure bu ma safaree safar gu mag gi ca suba ga wala ginnaaw suba ga, man takk naa dem Touba teeru gan ñi. Fa la ma benn xale bu ndaw moo ma ko wax, Yàlla xam na ko, ni ma damaa gis ñu ni Aziz Dabala bindal ko rib. Ma ne ko non, loolu ay wax la rek, xam naa kii rayaatee ci TikTok beeg yooyu noonu mooy gel boobu, moom moo def loolu quoi. Après ci laa woote moom ci numéro même, jot boîte vocale.
Ci numéro Aziz.
Yàlla xam na ko. Ba ma wootee ci numéro jot boîte vocale, ma insisté jot boîte vocale, ci laa woo dikkoon si. Dikkoon xam nga xaritu Aziz la, te moom moo jokko tax sax ma gën a miinanteeg Aziz, donte xamoon naa ko bu yàgg. Dikkoon sama rakk la, sama xarit la, ñoo bokk benn compagnie bu ñu joué théâtre. Ma woo ko téléphone moom dikkoon, mu expliqué ma ni ma réellement man sax maa ngi Touba, mais affaire bi dëgg la. Ma ne ko ah bon, mu ma ne ko hé, affaire bi moom doy na waar, affaire yooyu noonu laa ci toll, Yàlla xam na ko. Xaw ma sax man Waly sax xaw ma ko, kiñ naan Waly sax xaw ma ko, wax dëgg fa Yàlla. Yiñ ciy jiiñ ak yiñ ciy wax ak yiñ ciy def ak yiñ ciy dindeg yooyu xaw ma ci dara. Barki Seydina Mohamed.
Billaahi.
Noonu nga ko gisee, nga gis ñi nga xam ne ñoo di enquêteurs yi di ci yëy yàbbi, waaye information yi di jóge fu ne ba nit ñi sax di ŋàññi yooyee nga xam ni jóge na ci loolee nga xam ne yaa ngi koy dégg ci ginnaaw décès bi.
Comme yan?
Comme que ni diw moo ko rey, dem nañ sax ba ci takkal xaritam Nabou Leye, wax yu différent yi di génn, ku ci nekk daal di ciy génn yëy yàbbi, ku ci nekk mel ni sa enquêteur bopp nga.
Man day wax dëgg fa Yàlla maa jommi ci Sénégal. Mais rey gi am na. Am na, Yàlla def na mu am. Nañ bàyyi ñi nga xamante ne ni ñoo ciy liggéey ñu liggéey ci. Mais da ngay ubbi internet wala nga ubbi jël sa léegi sax site internet bareetut. Xam nga la moo bari? Yore sa téléphone bu baax rek xaw a leer tuuti, tëju sa biir néeg, mel ni man di wax di ratatati di wax di jëlee ay information fu nekk di wax. Nañ bàyyi loolu. Sénégal dafa cuubu carrément. Nañ bàyyi information yi ñuy for. Nañ bàyyi information yi ñuy for di sànni. Yooyu baaxul. Ñi ci nekk di liggéey ñi ngi ciy liggéey, nañ leen bàyyi ñu doxal. Comprendre nga? Mais man de wax dëgg fa Yàlla awma lenn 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 lu ma ci xam. Xaw ma ci dara, Yàlla xam na ko. Di ñaanal nag Aziz, Yàlla na xëppee ji àjjana, moo képp ku faatu ci at mi sax laay wax. Waaw, Yàlla nañu xëppee ji àjjana. Def nañ lu ñaaw nag wax dëgg fa Yàlla, ndax xale bu nekk ci carrière di nekk ci aaram di dund, nga mel nu mu neexu noo xamante ne neexu la rek nga rey ko, dafa yomb trop, yomb na trop. Moo tax peine de mort faaw ñu indi ko ci Sénégal.
Peine de mort, kon yow da nga d'accord ci peine de mort dina am Sénégal?
Non, d'accord naa ci, d'accord naa ci peine de mort faaw moom.
Ku rey ñu rey la.
Ku rey dañ laa war a yóbbu fii place de l'Obélisque, xaw ma place de l'Obélisque lañ koy wax.
Place de l'Obélisque.
Woo say mbokk journaliste yëpp ñëw, ñu def ko en direct. Pourquoi mënuñoo def waa Màkka ni ñuy def? Nañ def noonu, ñun ay jullit leen, donte pays laïque lañ ne, mais benn pays benn diine bëggul rey. Amul benn diine bu bëgg rey, amul benn diine bu bëgg góor jigéen. Du dëgg. Ku rey da laa war a rey fii, taxaw fii devant public, tegal la table, wàccee corde, roof sa baat, dàq fas wala ñu bëma yëf yi nga wàcc. Mais loolu la. Bu ko defee léegi rey gi wàññeeku.
Loolu mooy yoon.
Barke Sëñ Tuba day jeex sax. Mais
Nabou Leye mi nga xam ni ñu ngi ko ci tudd nekk xaritam, ku ne xam na ni yéen xawoon même bu dee sax proche leen noonu, jegante ngeen, xamante ngeen seen biir, ngeen gis li nga xam ni moo di affinité bi nga xam ni amoon na ko ak Aziz. Ñu bari di wax que ni daf ko wor. Loolee nga gis ni ñu ngi ciy taxal Nabou Leye, lan moo ci sa avis?
ah, man de wax dëgg fa Yàlla, Nabou Leye bu ci taqee dina ma jaaxal lool, parce que mook Aziz mel nañ ñoo xamante ne nii, meloon nañ ñoo xamante ne nii comme mburoog soow.
C'est ça.
Barki Sëñ Tuubaa, man damaa yore woon numéro Aziz Dabala di gisante ak moom statut, moom muy gis samay statut, ñuy déggante par WhatsApp simple. Nabou Leye naka noonu, yàgg sama xarit la nii ci aar, daje yàgg nañoo daje ci xew yi, ma koy bàkk mu may teral, wax dëgg fa Yàlla. Mais musuma gëm ni moom dina ci taq wala dina ci laale comme nii. Bu fekkee moom la ba muy sotti, gëw ma ko, Yàlla xam na ko, gëw ma ko, mënuma ko gëm sax nag, parce que nag àdduna nag lépp a fi am. Jigéen tamit, Olof Njaay daan na wax na xaw ma Kocc Barma moo ko doon wax, jigéen soppal te bul wóolu, yooyu yëpp dégg nañ ko fi. Mais ba tey mënumaa gëm ni moom li reylu Aziz Dabala ci la bokk.
Ci la bokk.
Peut-être tamit seytaane dafa bëri doole, xupp ak mbalag ak yooyu yëpp doon na ci mën a am. Xam nga tamit sénégalais yi dañoo bëri caaxaan, artistes ñenn ñi, jeunes ñi dañoo bëri fo, dañoo bëri caprice. Mën nañ koo fekk ci appartement am di ko mbalag, di ko kaf, di ree ba far rey ko, parce que loolu gis nañ fi lu ne.
Parce que am na ñuy wax que ni dañ ko doon tiital rek di ko xupp.
Xoolal, gis nga, Yàlla xam na ne xaw ma ni woon ni loolu sax mi ngi ci barke Alxuraan. Loolu yëpp mën na ci am, di ko mbalag, di ko tiital, parce que man maa ngi dégg ñu ni dañ ko yónnee woon xaalis, xaw ma bañ ko yónnee woon xaalis. Est-ce que ñooñu nekkuñu dañoo ñëwoon pour mbalak ko, pour nangu xaalis bi wala tiital ko wala yooyu, mu résister? Parce que bu fekkee ni Aziz comme man la mel, góor Yàlla la, day résister. Bu ko defee du yor benn arme, gars yi fekk ko fa jam ko wala nangam ak nangam, xam nga. Parce que ci xel la ñuy waxee rek, amul kenn ku fekke lenn. Moom ñeenti ñii ñoo la mën a wax, te ñaar ñi duñu wax.
Muy ñan?
Muy Yàlla suñu borom du génn nettali kenn. Aziz Dabala ma dee moom dee na ba noppi du wax. Moom ña kompaloo mbir mi rey ko, ñoom ñoo mën a wax ak ñi nga xamante ne ñoo mën a enquête bi. Te ñi mën a enquête bi sax ci làmmiñu nit ñi lañuy sukkandiku. Kon nañ def très attention.
Dañ ci def nànk.
Waaw, nañ ci def ndànk, nañ ci teey. Man de wax dëgg fa Yàlla jaaxal na ma, parce que ñu ngi doon wax naan kenn nit la, Ba tey ñu ciy tudd plus de sept personnes. Di ci tudd ay mbër mu rateeg artiste bu bàyyi fecc ak xam nga yooyu yëpp ñu ngi leen ciy tudd.
C'est grave.
Dafa garaaw.
Dafa garaaw. Ba tey ñu ci wax wax yu ñaaw nag, ndax ku dem ci ginnaaw ñuy wax que ni di taxé de góor jigéen ak yeneen yu ni mel. Wax yooyu nga xam ni dégg nga ko ci ginnaaw ki dem, rafetul sax ci déggin, mais dañu ko dégg ci réseau yi, ku ci nekk di ci yey yàbbi.
Man daal damaa yaakaar ni dañoo nekkatul ci réew jullit. Dëkkub jullit, man Pape Bongo maay wax. Nekkatuñu, damaa yaakaar ni ci dëkkub jullit. Nit ki même bu doon borom ñaari tur yi la, dañ koy tooñ fii borom ñaari tur. Buñ ko defee jëf ju ñaaw ji mu dee ñu rey ko, nañ wax ci moom lu rafet. Mais dañoo bëgg traité cas Sénégal, dañoo bëgg cas ba dañuy wax loo xamante ne nii kenn xamul sax fan lañ koy jëlee. Kii dee dee na ba pare, dañ ko ñaanal te jullit la, te man xam naa ne jullit la. Aziz daawul faat waxtu, man ci li ma ko ba ma ko daan xam, Yàlla xam na ko, day julli. Xam nga dëgg la sax nekk borom ñaari tur teewul a julli, parce que gis nañ fi lu ne. Mais nag nañu bàyyi deru jàmbur bi ñuy taqal te mu ngi ci biir bàmmeel. Nañ bàyyi loolu. Àdduna yàggul de te ñëppay dee.
Ñëppay dee.
Wallahi lazim.
Kenn du fi des.
Ñëppay dee. Lii ñu def Aziz Dabala mën nañ ko def ku ne. Nañ bàyyi loolu xel. Ku ni woon Macky Sall dina génn suñu réew mii, léppay jeex, ñëppay dee, léppay jeex, ñëppay dee. Kon nañ def très attention. Waaw, nañ def très attention, moo gën quoi.
Nañu ci bàyyi xel, am na solo bu baax a baax. Nga gis yéen bongomaan yi nag ak ñi nga xam ne ñoo di fecckat yi, dañuy faral di teg loolu ci seen der, rawatina yéen bongomaan yi. Tey am na ci ñoo xam ne nag mën naa leen citer que ni góore nañ. Ku ci mel ni yow, ku ci mel ni Ouzin Mbaye, voilà, ak ñeneen ñoo xam ne mën nañ leen a lim, mais da ci am ñoo xam ne dañu yor comportement boo xam ne ba tax na dañ leen di taxé que de góor jigéen. Loolu nga xam ne ñu ngi koy wax ci aar bi, rawatina yéen bongomaan yi, ci seen biir la ëppee.
Xam nga, gis nga métier moo gis, am na ñu koy defar, am na ñu koy yàq. Gis nga la moo tax laaj ñu ko tailleur yi, moo ne am na tailleur yoo xamante ne nii fa lañ jaaree doon ay góor jigéen. Yàlla ma Yàlla jégal ci kàddu bi. Mais am na ay tailleur yoo xamante ne góor Yàlla lañ. Boo leen xoolee da ngay xam ni ñii góor Yàlla lañ. Ku ci mel ni sëñ Modou Sène, góor Yàlla la. Tafa Maajoor ki may ñawal man, góor Yàlla la. Maguette sama mag, ah, ay ñoom Omar Ndiaye Baye Fall, ñooñu ay góor Yàlla lañ Fall. Mais la moo tax tailleur bu ñu boo tuddee tailleur rek tudd góor jigéen, ñu ni ñu yóbbu métier mi foofu. Noonu la demee ba ci seen métier journalisme bi, am na ñoo xamante ne ay góor jigéen lañ, Yàlla ma Yàlla jégal.
Ah bon?
Mais bongo maan yi am na ci ay góor, mais dëgg la am na ci ay ñoo xamante ne nii du ñu góor comme noonu, parce que métier moo dem noonu la mel. Am na ci sax ay président yoo xamante ne doonuñu góor. C'est nag noonu la fa toll nañ fi ay jëmmi jamono yoo xamante ne nii borom yi daraja yi doon nañ leen jiiñ loolu. Sénégal moo dëpp, Sénégal moo përier. Du ma ni Sénégal sax, àdduna bi moo përier suppu galañu. Yàlla xam na ko. Mais ñun ñi nga xamante ne ñi ngi suñu métier art bongo, di ci teral suñu bopp, di ci teral suñu yaay ak suñu jabar yi, di ci ngénte suñuy doom, di ci takk suñuy soxna, di ci defar suñuy kër ba mu rafet, di ci am teraanga bu ne, ñun ay góor Yàlla lañu. Voilà, man bokk man góor Yàlla laa te góor Yàlla laa bëgg a doon. Tubarkàlla, am naa jabar ba am ñeenti doom. Waaw, man góor Yàlla laa te góor laa bëgg a doon, te góor man moo ma dàqal.
Kon leer na ni am na ñoo xam ni peut-être ñu ngi leen li ñu leen di jéem ci seen biir dëgg.
Munul ñàkk, munul ñàkk, parce que métier moo dem, nee naa la am na fa, wax naa la ko ci njëlbeen gi. Chauffeur yi sax am na ñoo xamante ne mën nañoo doon ay borom ñaari tur, munul ñàkk, parce que doon maanaam pour nga jéggal ma, doon góor jigéen rek du def yëfi jigéen rek. Am na ñoo xamante ne dañuy sol yëre jigéen, xeesal, rocc seen tuñ, sol lu seere, nangam nangam, patati patata. Ñooñu mën nga leen a woowee ay góor jigéen parce que ñi ngi def yëfi jigéen. Mais da ngay gis koo xamante ne day toll ni Pape Demba, ponkal ceene, tiim góor. Mais bu tiimee góor di ko séyee wala muy def naka sul noonu, moo ko góor ki yëpp ay góor jigéen lañ. Parce que gis nañ fi lu ne Sénégal fii, gis nañ fi lu ne, ñoom ñaar ñëpp ay góor jigéen lañ. Kon Yàlla nañu Yàlla musal te musal ñu ci seytaane.
Yal nañu Yàlla musal te musal ñu ci seytaane.
Amiin. En tout cas Dëkk bi toj na lool.
Dëkk bi dafa toj de. Toj na trop.
Papa Demba, kontaan nañu bu baax a baax ci jàkkaarloo ak yow tey fii ci Wassare Célébrité. Xanaa rek ñu bàyyi la nga tàggoo ak sunu internet.
Waaw, maa ngi tàggoog ñëpp, di jégalu ñëpp, di baalu ñëpp àq, di wax ni rey gi bari na. Tey rek suñu koñ fii xaw ma barki démb la, am na koo xamante ne nii dañ koo rey suñu koñ, Ablaye la tudd. Yàlla xam na ko, ci boolu ceeb.
Doy na waar.
Fii Tivaouane Peulh.
Waaw, doy na waar.
Ci boolu ceeb, boolu ceeb. Sawaay, boolu ceeb laa la wax de.
Doy na waar lool.
Boolu ceeb.
Ceeb.
Boolu ceeb la ko moroomam rey.
Ci Yàlla.
Ci dañ dégg naa dañ ko may añ, mu ñëw ni xarit bi doo ci lekk, mu xeex ak moom jam ko.
Doy na waar.
Boolu ceeb.
Doy na waar.
Moo boolu ceeb.
Boolu ceeb doy na waar, boolu ceeb kase ñu rey ci nit.
Boolu ceeb nit dee, boolu ceeb.
Rawatina koo xam ne yéen a daan ànd.
Non, mais am na yoo xamante ne su ma koy wax man sama xol bi wallahi day daggatoo.
Doy na waar.
Barke alxuraanu karim, boolu ceeb. Même bu doon mën a ceeb waroo cee rey nit. Mais nit.
Doy na waar, Papa Demba xolam tooy na. Xanaa rek ñu leen di tàggu yéen ñi nga xam ni yéen a ñu doon seetaan, te itam di leen jaajëfal bu baax a baax, chers internautes, jërë ngeen jëf.